Ba tey jii fi mu yegg, moom jàngul, xamul, mais idéem lay am, dem woo ki jàng, wax ko lii laa bëgg, mu mettre ko en place, ba tey jii mu ciy xuus ak noonu ak noonu. Tey dans les écoles de formation, bu ñuy jël exemple, ñan la ñuy jël? Dañ naan la bawol bawol yi, gis ngeen ni ñuy économiser, ni ñuy def ba dañuy ñëw, te xëy na ñu ci bëri seen niveau jàng soriwul wala, mais da ngay gis niñ koy tegee sur les rails. Amul jàng, amul ñàkk jàng, mbiri xel la ak bëgg-bëgg ak am sa ambition, loolu la ñu war a jiital. Mais le fait que nit jàng na wala jàng, tey jii da ngay gis, Asma, ku jàng ba yey këyit, ku jàngul ëpp la xel, ëpp la peut-être ambition, ëpp la fu mu bëgg a dem. Donc mbir mi daal voilà, Aajowul foofu noonu.
ëpp la Pastef sax ak pas-pas.
Gis na tekki daal dépendrul ci jàng. Loolu la ñuy wax, parce que gis nañ ñoo xamante ne comme li nga wax Binta, def nañ fi, def nañ lu ne, lu ne liggéey nañ ko, te fekk Yàlla xam ne ne jànguñu, seen jàng soriwuñu. Sob ak gëstu moom moo leen koy may. Lu ci bëri dañ koy jàng ci terrain bi. Loolu moom moo ëpp solo bi coach di wax, l'expérience fait la différence. Da ngay gis ne ku di nga gis ko am expérience et pourtant amul benn diplôme, mais loolu Yàlla moo koy may, ak surtout gëm bi nga xam li nga xam te ne Moom nga bëgg a def, voilà, ak bëgg bi, c'est très important.
Ak bëgg.
Loolu moom moo lay pousse, loolooy tax nga mën a dépasser say morom ba mën a yegg benn niveau bi ba surtout aussi, comme li kii doon wax, professeur, découragement bi nañ ko bàyyi. Découragement, c'est pas sénégalais.
Et loolu dañu war a di favoriser ay atelier. Atelier dafay tax ci biir atelier yooyu noonu, ah Binta, yow mi fréquenter la plupart des entrepreneurs, da ngay gis ni ñoom dañuy faral di amalante seen biir ay atelier, et atelier yooyu noonu daf leen di gunge yokk kenn ku ci ne, parce que ci biir atelier bi dinaa dajeek benn Binta, ma gis ne Binta, mais pourtant elle n'est partie de rien pour ça, alors pourquoi pas moi? Et loolu c'est réveiller l'ego positif professionnel, et je pense que c'est important ñu bàyyi ci xel, ndaxte jamono ji tagatembe moom mënuma kaa bàyyi, ndax bu ma dend ak Binta foo ma fàttali ko tagatembe.
Asma, am na ay peut-être formation wala ay renforcement de capacité yoo xamante ne boo ciy participer di nga joxe benn somme, te peut-être que jeunes yëpp amuñu somme boobu. Donc à chaque fois peut-être état moom il est au cœur mu ñu leen bañ a tudd. Comme que président jël nga engagement nag dem ci réseaux sociaux yi pour laaj nit ñi seen ay avis. Ci noonu nag, képp ku ci am préoccupation, comme ni ko docteur Gassama doon waxee, nee na waxtaan bi li tax avancé wul, Asma, ñi doon waxtaan ñooy waxtaan ba tey. Nouvelle génération bi kenn boolewu leen ci waxtaan bi. Donc waxtaan bi c'est ouvert, dem leen, lépp lu leen jaaxal wax leen ko. Président, yow tamit na nga fexe ba ñoom lépp luñ la wax mu nekk seen jàmbat, nga jël ko en compte, mu bañ a nekk rek écrit noir sur blanc rangé dans les tiroirs, mais mu nekk lu réel loo xamante ne nii nit ñi dañ koy ressentir ci vécu des populations. Parce que tey taux de croissance boo waxee wàññeeku na sax, ñi taquin dañ naan la ah mu wàññeekoo mu yokk, ma ressentir ma ko, la ma doon ndékkee laa doon ndékkee, la ma doon añee, donc bu wàññeekoo bu yokkoo amaluma benn importance. Bu demee ba nit ñi toll foofu tey jii, war nañu xoolaat bu baax a baax suñu koom ngir rek bu amee impact bu positif ñëpp yëg ko. Ña doon ndékkee mburu 10 dërëm, sama genre gi mën a ndékkee mburu 100 francs, Asma.
Waaw tamit de.
Dëgg la.
Dafa bëgg lekk sama pël bi.
Yii am na solo Binta, foog ñu yóbbante la balaa ngay tëj ci Asma, foog ñu yóbbante ko, mu yóbbante suñu nguur gi, ndax actuellement ñun soxal nañu, parce que damay gis, da ngay gis ay étudiants, da ngay gis ay élèves yoo xamante ne, da ngay gis ñoo xamante ne dañuy jàngi, dañuy xëy di liggéey, mais nee nañ léegi pour nga am oto sax da ngay ran, pour nga xaar léegi sa njaga njaay mu ñëw da ngay ran, ndax situation bi, crise sanitaire bi ñu nekk aussi. Mais foog ñu ñaan ko après mbas bi bu jeexee ak jàmm ak salaam, njaga njaay mënuñu ko fee jëlee noonu, parce que dafa am solo, dafay jàppale askan wi, ndaxte bus yi doyul. Encore une fois nañu dolliwaat yeneen oto, te yi nga xamante ne dafa màgget ñu mën ko jëlee ci dëkk bi. Sénégal dafa war a avancer nag. Alain Diémé moom lay wax léegi.
Waaw, mi ngi noonu nag, am na solo Binta Ba, merci beaucoup.
Asma, merci à toi. On se donne rendez-vous mardi inchallah. Asma, na ko téléspectateurs yi xaar, parce que xam naa dinañ leen demal ci jaaykatu xar yi, dinañ leen demal ci jaaykatu Lépp li nga xamante ne ñeel na wàllum tabaski, incha allah dinañ fa doxantu, éventuellement indil leen les prix.
Soxal na ma boobu. En tout cas Binta Ba, maa ngi xaar sama xar ba pour la jéeri borom nag ak meew ak soow yi.
Balaa muy tagga Affaire de affaire de tagga témbe la.
Balaa Mortala moom nee na sinon ça risque de tagatembe tout le temps. Dinaa bàyyi tagatembe bi, dégg nga Binta, da may jox beneen mot nag tamit. Xam nga man damaa bëgg wolof ki sama biir xol, te damay bëgg ay wolof yu xóot, alors que xoolal ay chute rek lay def. Wolof yu xóot yi may jël fii te ci def ay chute mi ngi fi tege. Tonton Maba, en tout cas merci beaucoup pour les cours ci suuf. Ci noonu bu ñu jugee ci économie, dañuy dem savoir vivre savoir être. Tey nag dafa indi astuce bu doy waar, kon nag bu ko kenn raté.
Today at www.mindkeys.com.
Alors tey jii nii ñu fas yéene waxtaanee signe yi nga xamante ni moom ngay ràññee koo xamante ni moom moo di profiteur bu bëgg nekk ak yow, moo xam bu jigéen ba wala bu góor ba. Boo ciy waxal tey bu góor.
Tey bu góor bi laay waxal, ndax keroog damaa waxal jigéen ñi.
Bravo.
Xoolal coach ni may xoolee te pareegu ma.
MD jëlal coach, li menace la en direct.
Menace visuelle moom lañ koy tuddee bët.
Ndax coach yow tamit lii mu doon xaar ma bañ la xool sax daf may.
Eh, bu ko xool, xool ma man.
Waaw, bàyyi ma xool la moo gën.
Waa kay, wax ma.
Waaw kañ, parce que coach dafa mel ne dafa may jéem a napp ci suuf daal di jéem a yëngal ay biceps noonu pour ma bañ a wax.
Tey nga xool sa caméra. Xoolal sa caméra moo gën.
Déedéet. Noonu lay def sax. Moo tax Asma, tey damay ñëw ci suite keroog émission bi, rubrique bi ma indi, parce que dama ñëwoon ci jigéen ñi nga xamante ne signes yi nga xamante ne moom mooy wane ji jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk ak nit ba pare di profité ci moom financièrement ak yooyu, maanaam ñi nga xamante ne intérêt bi nga xamante ne xaalis dong moom moo leen ñor ci ki ñu nekkal. Signes yi nga xamante ne ñu ngi koy faral di def te duñ ci rendre compte, moom laa ñëwoon ci jigéen ñi. Ma ñëw nag tey ci góor ñi, les signes qui montrent qu'on est en couple avec un profiteur.
Waaw waaw.
Tey nag loolu laa indi, maanaam góor ñi nga xamante ne dañuy nekk ak jigéen uniquement pour li nga xamante ne moom lañ yor muy seen intérêt.
Intérêt.
Waaw, maanaam
Maar de cali,
Intérêt ba ca taar ba,
maanaam comme bi.
maar de cali, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
intérêt ba ca xaalis ba. Waaw waaw, bari na fi.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amin amin. Yéen góor Yàlla, ay góor Yàlla ngeen moo tax.
Non coach, yow bokkoo ci. Xam naa affaire bi moom taxawal nga góor ñi, parce que keroog bi ñu fi indee sujet bi dañ naan coach lañ nam paasan mënul défendre góor ñi day mandu. Waaye yow, on parle pas de toi, tu sais que toi tu es galant.
Non, on ne parle pas, non, même on se personnalise pas.
On parle des hommes.
On parle des hommes, mais les hommes boo waxee boo waxee les hommes, dama leen di défendre.
Mais tu es un homme quoi. Ñaw tey mu neex.
Moo tax it Asma, moo tax coach duma ko xool benn yoon, ndax li may def nii bëgguma ko, daf may menacer en direct. Bàyyi ma boole ko. Donc damay ñëw ci signes yi nga xamante ne peut-être góor ñi ñu ngi koy am te jigéen ñi aussi ñu ngi koy gis te duñ ci bàyyi xel, parce que am na yoo xamante ne mënuñoo seetlu. Dañuy nekk ak nit rek bëgg ko, jox ko seen xol, jox ko lépp, te fekk peut-être amour bi dafa des, am na loo xamante ne moom moo ko lal, muy maanaam intérêt boobu noonu ñuy wax, Asma. Donc loolu dafa bëri ci noo koy xàmmewee ci góor. Déjà am na ñoo xamante ne bu ñuy doog a yegsi rek dañu ngi lay laaj ban liggéey ngay liggéey, lan ngay liggéey, ñaata ngay fayeeku.
Qu'est-ce que tu fais dans la vie?
Voilà, qu'est-ce que tu fais dans la vie?
Vous gagnez à peu près combien dans votre métier?
Non, ça c'est pas une question.
Merci beaucoup. Donc si dafa am, da ngay toog sax di ko dégg. Benn jour toog naa ci benn dibiteri, gis ñaari femme dugg si di waxtaan, kenn ki naan ko man bi ma ko gisee mu may laaj lan laay liggéey ak ñaata laay fayeeku, ma xam ne kon loolu dafa nekk loo xamante ne léegi dafa fréquent, ñu bëri dañ koy wax.
Gars yi takkatuñu cas social nag tamit nag yaa cas social.
Mais loolu c'est pas humain quand même, hein. Pourquoi tu demandes à une personne, nit nga nekk ak moom di ko laaj ay lan ngay am ak lan ngay fayeku? Loolu du solo bi, loolu soxalu la. Yow soxna sax boo ko amee, waxuma la sax ki ngay labat.
Mais coach, góor yi bëggatuñu cas social, xëy na tamit loolu ci la bokk.
Waa cas social, mais nit boo demee bay ànd moom dafa fekkente ne xam nga xaaroo ci li mu yor quoi. Ah man d'après ah
Ah, l'islam de diglewu ko. Jigéen bu mu la defal.
non, même bu nekkee milliardaire sax yaa koy jox xorom.
Waaw.
Mais loolu mooy ñu sincère ñi, ñooñu ñoo xam, ñooñu ñoo xam li charia wax.
Ah waaw.
Waaye actuellement bul bi daal
Non, bu fekkee milliardaire yaa koy sax sa yoon bu mu nekk ci ay milliards am, moom lay neex mu jël xaalisam def ci kër gi.
loolu moom mooy yoon. Bëgg naa góor ñi di déglu coach, parce que coach li
Ah waaw.
Bu baax a baax.
muy wax ni am na solo. Bu ngeen ko dégloo du ngeen réer. Am na ñoo xam ne dañuy xëy rek yor seen téléphone.
Ah Binta.
Mais nag bu dee bëgg nga nit, sa ngor may la mu xëy yorul dara, nga xëy Moussa ne ci kër gi ak yow roxee yorul dara, yow ngay liggéey ministre des finances, yor xaalis bu bari, am say prime ak
Waaw coach, doo ko may mu yeggali.
Wala tax nga taamu ci finance tamit.
say per diem, fa la xaalis ba ne di.
Mais en tout cas Rokhaya, kii di Abdou S Niang, moom ku sopp Binta Ba la, parce que à chaque fois ses commentaires reviennent souvent sur l'appréciation de ta personne et de ta rubrique, machallah. Waaye moom nee na tey coach na saf sàpp bu leen may dara, waaye dina xam ne ni wax moom jigéen a ko moom, góor ñi moomuñu ko, ñun ñoo fay mënee saa su ne.
Merci bien.
Rokhaya ñu làbbali.
Mi ngi noonu Abdou, tey duñ la may dara. Rusoon naa ci Binta sax ndax di nga ko sopp, sopp nga ko loolu, waaye tamit bàyyi bàyyi rek ma xaw a defanteeg yéen tuuti, indi li nga xamante ne yéen a ngi koy faral di def te pourtant waroo leen ko def, ndaxte ay góor ngeen.
Waaw kay,
Góor balaa muy nekk góor dëggantaan dafay yor ki nga xamante ne moom mooy jigéenam, jàppale ko, waaye tamit suturaal ko. Mais bu demee ba léegi góor di wéeru ci jigéen, mooy société bi instant bi jaxasoo na, lépp lépp jaxasoo, kenn xamatul fooy teg sa tànk.
justement.
Jigéen ñi parfois dañuy lëre seen bopp. Di nga dugg ci benn nit, nga dem ba ci biir gis que ne kii mu day bàyyeeku sa kaw, lépp lu mu waroon def dootu ko defati. Loolu bokk na ci signes yi nga xamante ne moom mooy wane ne yaa ngi ak profiteur. Am na ñoo xamante ne boo liggéeyee ba wàcc, ñu ngi xool li nga indi, li nga indiwul ci góor, ñu ngi xool li ñu war a def. Bu ñu waree changer salon sax duñ ko def, dañuy xaar yow miy jigéen nga dem def ko. Loolu baaxul, bokk na ci signes yi nga xamante ne boo ko wanee day tax bu yàggee jigéen bi dalay ragal. Aussi nekk góor bi nga xamante ne mooy dafay manipuler jigéen, un manipulateur moom baaxul, ndaxte kooku moom mooy nekk rek yor mel ne ku yor télécommande, machine à calculer.
Di zappé nu mu ko neexee ak ñoo ci aay day lay la
Voilà, di zappé. Te en général nag dañuy neex làmmiñ nag, bari feem, foo leen gis dañuy nickel, nekk ay jantal, di toppatoo seen bopp.
ba pare waaw di toppatoo yii. Am na mag bu jigéen bu ma doon wax ne waaw, góor bu ñeme toppatoo boppam du toppatoo jigéen ba mukk.
Seen bopp la ñuy toppatoo, mais duñ la toppatoo yow.
Kon nag junj doy na borom xel.
Ah non, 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 je suis pas d'accord.
Waaye kii di kii
Non, nit bu nam buy toppatoo boppam, li kuy toppatoo sa bopp kañ di nga mën toppatoo keneen.
ah coach, dégg naa Ibrahima Mbaalo moom nee na ñun ñoo tax ñëpp di defaraat matinal yi, ñoo fi teg tànk, ñoo fi ne. Ibrahima Mbaalo, xam nga nag lu baax dañ koy roy, bàyyi leen rek ñun ñu koy njëkkee, gars yi di ko roy rek, amul benn problème.
Non, suba teel moom bi mu ñëwee ba léegi moom.
Suba teel ñoo fi teel teg tànk, gars yi yëpp defaru.
Suba teel plateau yeneen yëpp defar nañ leen. Ñëpp a ngi defaraat matinal.
Maa la ko wax, wuy ma ku ne xam nga kala man danga koo sañu ta wax di roy ci moom, mi ngi noonu.
Mais pour wax la gis nga li nga li ngay wax noonu Kia. Bëgg nekk comme ni nga ko wax manipulateur. Wala nit koo xamante ne dafay wékku rek ci loolu du yëfu du ñu nekk jantal, kooku du gentleman. Gentleman du wéeru.
Dëgg la.
Waaw,
Da ngay nangu ñu bootu nga yor leen. Mais wéeru ci nit ñi rek non, loolu nga tuddee jantal du jantal.
li ma waaj ji naan ma famille.
Peut-être ñooñu ngay wax ay jaaytaar wala bëgg lu yomb.
Waaw,
Jaaytaar, bàyyi ma tuddee leen jaaytaar.
Waaw, bu la neexee, mais gentleman moom góor Yàlla dëgg non du def loolu.
mais nag xoolal li waaj ji ma naan sama jabar, samay doom ci biir kër gi maa leen di yor. Loolu dafa neex ba nga xam ni ah góor daal ful la ñaq.
Loolu ci fulla la, mais ba tey gis nga am na ñoo xamante ne peut-être nay bu ëpp bu leen jàppee dinañ dem ba bëgg di wéeru ci nit. Nga nekk ak sa jigéen, nga nekk en couple, nga war di ko jàppale, même bu fekkee seen parfois sax di ngeen partager yenn dépenses yeeg yooyu, parce que yenn yi c'est normal, ndax bu ngeen boo dëkkee ak nit ki ngeen nekk en couple, am na yu ci bëri yoo xamante ne tey mën nga ko jënd, jigéen bi mën na ko jënd, góor bi mën na ko jënd, mu vice versa. Mais instant bii nii dañuy gis que ne góor ñi ñu ci bëri dañu commencé di bàyyi seen loxo, ndax lan? Ndax bëgg lu yomb. Boo leen nee nii rek ñu ne non, instant bi cas sociaux yi bëgguñu ko, comme li Asma wax. Donc boo ñëwee moo tax dañuy enquête seen liste daal la ñuy yor di cocher.
Yii takkatuñu ko.
Bu ñu gisee ne yow amal nga leen intérêt.
Xoolal rek, ku fi am liggéey ñu teel la takk, seetlu leen loolu. Ku fi amul liggéey moom dañu lay xaarloo, attends un peu, tu sais, xaaral tuuti. Moussa Diaw nee na moom la question de que fais-tu dans la vie permet d'engager la discussion, maanaam mën na tijji waxtaan. Waxuñu ñooñu. Les narcissiques et les manipulateurs utilisent cette question justement parce que connaissant le sens, ils l'utilisent en général pour gëstu li nga yor ak li ngay liggéey. Ñu ci bëri loolu la ñuy def.
Mais yéen est-ce que dem ngeen ci ku yorul?
Dem nañ ci ku yorul kay, ñun jaaykatu ataaya bi sax bëgg nañ ko.
Yéen di ngeen ànd ak ku yorul? Ah,
Jaaykatu ataaya bi sax bëgg nañ ko. Lan la? Xanaa du yàllay maye.
Mais nag coach, li may
j'ai pas compris de
Ñu ku amul di góorgóorlu bëgg nañ.
wax rek.
90% des filles li ci ëpp bu ñu xamul loo yor wala ko wala boo doonee benn waay non dugguñ ci yow.
Coach, est-ce que xam nga ne yéen a changé jigéen ñi?
Non, yéen a changé situation bi léegi.
Non, yéen a changé situation bi. Xam nga lu tax?
Ma bàyyi leen ngeen fëlu.
Pourquoi mbaraan bi? Pourquoi mbaraan bi?
Xam nga lu tax yéen a changé situation bi?
Mbaraan ah
Parce que da ngay gis jigéen moom bu la bëggee rek jeex na. Bu la bëggee yow rek lay gis.
bilaay.
Bu fekkente ni étudiant nga, gis naa fi élève boo xamante ne dina génn ak étudiant di ko xaar ba muy pare.
Wallaay.
Loolu bëri na fi.
Ndeysaan, bilaay dëgg la.
Mais étudiant bi day dugg ci moom tuuti, étudiant bi changé dem indi keneen.
Mais pourquoi ànd ak Moussa, ànd ak Pa Assane, ànd ak Biggi, ànd ak Mbaba, ànd ak MD?
Ay waay, yéen a yàgg tas xol yi, je ne justifie pas.
Pourquoi? Xoolal tabaski bi ñu jëm, tabaski bi ñu jëm. Greffage ki koy jënd bokkul ak ki jënd dàll. Yow boo amee xel war nga xanaa sax ragal Yàlla, takk xaru 200 000 sa koñ, xam ne xar mi lépp maraana la ko may. Loolu du ndam.
Waaw, loolu du ndam.
Ah voilà.
Loolu du ndam. Am na ñu koy def ndax lan? Am na ñu koy def parce que ñoom dañu
Fi mu toll nii geli heureusement malheureusement xaw ma heureusement corona moo yàq sax. Mais instant bi jigéen ñi ma Yàlla baal, am na si ñoo xam ne mënatuñ toog, nañ ma baal, excusez-moi du terme.
Mënatuñu toog mooy lan, coach?
Mais jaru ko fi.
Lan moo ko fi jarul?
Dañuy nax Moussa, nax Pa Assane, nax MD, nax Aziz.
Dañuy lijjanti. Est-ce que pas ça après?
Parce que boo waxee ñu ne góor yi yem ci kenn wóorul, da nga leen di bind ak crayon. Loolu baaxul ni da ngay gore. Nit ki li mu am nga ànd ak moom ci loolu.
Mais c'est quoi la cause justement? Parce que lii indi sujet bi, d'accord.
Yow tu n'es pas encore marié et tu as tout ça loolu lépp.
Non, mais aujourd'hui, Rokhaya, c'est bien que ñu dem ci sens boobu aussi, mooy que indi nga fi jigéen ñi, indi nga fi góor ñi. Alors la cause chez les femmes, ce fut que les hommes dañuy gaaw tas yaakaaru nit ñi, donc peut-être qu'elles ont peur de cet amour, hein. C'est un engagement, hein.
Waaye xaay ma bàyyi ma tontu coach.
Tontu coach.
Yow Asma da ngay toog, Binta da ngay toog di xaar benn waay boo xamante ne benn Samba, benn Moussa, ngeen bëggante ngeen yàgg lool, nga toog di ko xaar.
Ñëw
Amagul muy juga ka daanu, bu demee ba poosam commencé fees mu bàyyi la fi dem wëri ji keneen. Léegi looloo tax ku parewul loo koy doyee nag, nañ waxante dëgg.
Dëgg piir nga wax. Am na loolu, am na.
ah
Moo tax da ngay xaar ku responsable, ku pare nga dugg ci moom.
C'est que lu am la
Kon kooku bëggoo ko.
Non, parce que avant ngay dugg ci moom di nga nekk ak moom.
tas yaakaar bi.
Donc boo ko bëggul munoo nu ñu koy xeeti, munoo concrétiser ak moom loo xamante ne c'est quand même.
Yàlla na leen Yàlla taxaw te soppi leen.
Asma, tas yaakaar bi muy wax dañ koy nemmeeku ci fànn yëpp, ci góor comme ci jigéen, comme ni góor di amee confiance ci jigéen bëgg ko takk ko, jigéen ki jékki-jékki rek na ko may nañ ma sama cousin wala x, noonu la am vice versa. Mu nekk nag pour man ay obstacle yoo xamante ne Tey jii képp kuy dund rek mosoo doo ci échappé, ku ci nekk peut-être que tu as eu ta, am nga sa dose. Alors li ma bëggoon wax rek mooy volet participatif de la femme. Dañu gis ni jigéen donte tey, parce que tey la mutation am asma ba nit di jël appartement xëy na di ci dund ak borom këram, mais bu njëkk ba ci village nga doon dund, yow ku jigéen ki, peut-être que tu n'avais pas un travail de bureau, mais sa jëkkër bu nekkoon ci tool yi, lan mooy nekk sa priorité? Gaaw toggal ko añ, yóbbul ko tey ci tool yi. Léegi que situation yi changé na ba nga nekk ci kër gi, xëy na mënatoo dem tool yi, xëy na temps bi mayetu la nga togg, mais li ngay am ndeysaan as tuut. Xam nga jigéen nag dafa bëri yërmande, faraluma leen, mais am na ku ma mës a dégg mu wax benn affaire mu des sam bopp, nee na jigéen bu amee xaalis, boo duggee ci kër gi rek da nga koy xam, parce que da ngay dugg rek rideau yi changé, table yi changé. Mais góor, waxuma tout le monde, góor mën na am xaalis asma dara du yëngu, parce que jigéen
Yóbbu ko si biti teg ci.
Mais c'est normal.
Voilà, jigéen njaboot la.
Mën nañu xëy dem liggéey, nekk di dang-dang yi am looy. Non, dama lay dagg foofu. Loolu jigéen bu baax.
Dalay jàpp, déedéet, dalay jàpp pour
Loolu jigéen bu baax.
Waaw, lii
Jigéen bu baax ak jigéen bu bëgg sëy ak jigéen bu xam, mais loolu mooy rôle de la femme. Même sa jëkkër bu la joxee xaalis wala boo amee si, bu dee kuy sëy, bu ñëwee gis mu changé, mu xam ne kii nga.
Mais nous sommes toutes comme ça.
Mais loolu mooy rôle jigéen.
Volet participatif.
Mais jigéen yi baax yi noonu la ñuy def te mi ngi am ba léegi.
Sama dàllu doom dagg na, dama ko war a jënd, mais xëy na sax góor bi du bona, mais est-ce que am na seetlu? Jigéen mooy xam ne dépense bii kat, ah, jox nañ ma ko, mais matul tey ca marché ba, dinaa jël lii, sama xaalis bi dinaa ci complété. Mais kantaa nag Nag tey jii nga bëgg sëy ak tel, nga bëgg sëy ak roxee, di yóotu poosu roxee, di xool lu mu am ak yooyu noonu.
Non, jigéen ñoo ëpp seetlu.
Loolu bokk na ci ak ñàkk yërmande ak ñàkk jom. Alors Dia Abdoulaye.